Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, noo ngi dikkate ak yéen ci seen naafila bis bi. Tey jii nag di 20 fan ci weeru koor, dëppook 14 ci weeru me, ki leen koy dëgtal Muhammadul Amin Ñang Tuuba. Seex Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu wax ci Xurratul Ayni ne ku julli ci guddig 21 ci weeru koor, tamit guddi gi ñu dëgmal, ñeenti rakka, masalan ñaari salmal lay doon, ñaari rakka yoo am da ngay salmal ba mat ñaari salmal. Rakka bu ca nekk nga jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, teg ca xul huwallahu ahad ba saar wi jeex 20 yoon. Nee na loolu ku ko def mel na ne ku moomoon àdduna sépp ak li ci biiram dundale ko ci yoon Yàlla. Mel na ne it ku jàng Tawreet ak Injil ak Sabuur ak Furxaan, te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. Allahu akbar. Loolu lu ama am solo la. Yàlla ñu Yàlla xéwal ngi def ko, te bu ñu ko defee mu nangul ñu ko, laqal ñu ko fa yàqu dul egg, bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ñoo dalee fayal Seex Suhaybu Mbakke, dalee gërëm bu baax mboolem équipe bi na àndal ci nawaafil yi, ci yaatal gi ba jullee jënd si jariñu. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex ju ànd ak sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.